Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen nuyu ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, naan leen ndax yéen a ngi am jàmm. Bu ngeen amee jàmm rek, maa ngi am jàmm. Man maay ñëw encore di présenté wu, naan leen bienvenue sur ma chaîne YouTube. Man la Poussière Thiam, maay ñëw di présenté wu waat encore, naan leen rek semaine bële passé jaaroon naa fi def benn vidéo bu gàtt, mais tey maa ngi ñëwaat indi leen benn question bu importance. Maa ngi nuyu aussi waa Gambie lu bëree bëri, di leen ziar, di leen nuyu lu bëree bëri. Aussi suma mbokki moodu moodu yi nekk fii, muy Paris, muy fu mën a nekk, xam naa ne sedd baa ngi ñëw, te instant yi moom ko xam na ne sedd baa ngi ñëw, moom mooy xam na ne moodu moodu yi dinañ gën a mën a sonn. Waaye nag nañ leen muñ rek, comme que lii lañu Yàlla teg. Yàlla baax na, xam na dina mës a changer. Aussi ma ñëw tey, question bi maa ngi ñëw tey ci suma benn tonto buñ naan Youssou Ndour. Youssou Ndour laay wax parce que dama ñëw pour questionner la, parce que danga fi ñëwoon tey nañu politique, politique mooy ci at yi passé woon na la ci ginnaaw. Am na loo ñu waxoon, mooy son bu may déglu nii. Lii yëpp yaa ñu ko waxoon, mais dañ ne ale boo gis am na retour. May laajte ndax suñu retour bi dafa jotut wala dafa am lu ko téye, parce que lii yëpp yaa ko waxoon. Retour bi nag dañ ko soxlawaat, parce que yaa ne woon fekkee la ci boole, te comme que fekkee la ci boole, fekke génnewu la ci. Dañ ne xob lu ko dugal ci pax génnewu ko fa, te yaa ne Sénégal rek lañu am. Dëgg la, waaye nag tey dama lay laaj lu tax boobu ba léegi tey yaa ngi gis jafe-jafe yi am Sénégal, te moonte baadoole yi ñooy jël seen xaalis di ko def ci yéen, génne ngeen génne seeni cassette, di tëgg seeni concert, stade bu ngeen tëgg feesal ko, baadoole yaa ngi fa, famille sénégalais yi ñu ngi fa. Kon tey dama foog ne Sénégal bu amee problème bu toll nii ay at, wala boog ma laajte ndax waa ji dalaa wàññil sa lempo yi ngay fay, wala sa dépasse dafay jóge, wala askan wi moo la ñorut. Parce que wanoon nga ñu année yële passé askan wi ñor na la, mais waaye instant yi nii retour bi ñun dañ ko soxla, dañ ko soxla, parce que on est marre. Ñun dañ sonn, ñun sénégalais yi dañu sonn. Tey loolooy suma question bi, parce que tey ku ma gis tey suma toogaay bii nii dina xam ne toogaay ku mer la, ku am lu ko naqari la, parce que tey dama xonq. Na neen naan abonné leen, abonné leen suma mbokk yi, mbokki Baay Faal yi, ziar naa leen lu bëree bëri, abonné leen. Mais Youssou, bëgg naa ngeen tontu ma ci lii, parce que nag neexut ba neexut, mais lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa duggee am fa place. Baa doole yu sonn nañ, te tey dama foog ne tey sax ci nguurug Laay Wàdd lañ gënoon a kontaan tey ci nguur gu bees gii nii. Léegi may laajte grand, tey suñu retour bi lu tax mënoo ñu koo jox? Parce que soo wootee askan wi wuyu la. Biñ maaree année yële da nga woote woon askan wi wuyu la. Kon on est là, dañoo sonn instant yi nii, kon war ngaa mën a woote waat askan wi wuyu la. Ñun Sénégal nag booloo rek moo ñu war. Waaw, maa fi jaarul aussi di leen nuyu. Man la rek seen youtubeur bu bees bi di Poussière Thiam, seen doom, seen rakk, seen jarbaat, seen lépp. Ñu nekk ci hôpital yi aussi, maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla seddal seeni bopp. Ñu nekk ci kaso yi aussi, yàlla na Yàlla génn leen fu ñu nekk, ñu mën a fekk seeni njaboot, wàññi jafe-jafe yi. Yàlla mi nga xam ne mooy borom tawféex, yàlla na ñu ma Yàlla may tawféex saa su ne. Tey lii moo nekkoon suma vidéo ci journée aljuma bi nii. Waaw, maa ngi nuyu askan wi tamit, di leen baaluwaat àq rek, naan leen kàddu moom yombut, nit motut, waaye kàddu yi lu ci xaw a ñaaw rek maa ngi koy jéggalu, ci lu ci xaw a lu ci rafet tamit ñun ñoo ko bokk. Maanaam fii laay tëjee, naan leen wasalaam, abonné leen, seen rakk ji mu ngi ñëwaat indilaat leen lu bees.
Ñu gën a yaatal rek waxtaan wi. Maaleykum salaam wa rahmatullah.